Bismillahi, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa barik ala sayidina Muhammadin tibbul qulubi wa dawaiha wa afiyatul abdani wa shifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Ñu ngi sant Yàlla ci cant bi nga xam ni amaana jaam bi cant bi mu war a sant Yàlla ba jox Yàlla gëdd bi mu ko war a jox, amaana jaam bi xeebu na ci. Waaye ala kulli xaalin, bokk na ci li nit ki war a di bari li muy def muy ak cant. Kon ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne jamono bii nga xamante ne ñëpp jaaxle nañu, ñëpp jaaxle nañu, ñëpp sonn nañu. Ñu julli ci moom julli bi nga xamante ni que moom mooy julli salaatu shifa yi, ñu koy wax julli bi nga xam ni moom mooy faj bépp jàngoro, mooy tibbul qulubi wa dawaiha, moom mooy docteuru xol yi, kooku di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi julli ci moom fii, ñu ngi julli ci moom ala kulli xaalin. Loolu sunu ngëneel la te shifaa la, moom mooy leeral lépp lu lëndëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy faj bépp jàngoro boo xam ni nit ki jaaxle na. Waaye bu loolu weesoo, dañuy santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat suñuy sëriñ, suñuy xalifa, xaasatan suñu sëriñ di Ceerno Ahmed Tidiane al Khalifa bi nga xam ni tey suñu demee ba toog Bambilor wala Bambilor nekk dara ba ñëpp di jublu ci Bambilor, ñëpp ñëpp xam Bambilor ginnaaw Yàlla ak moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg doon xalifa bi, mu yàgg fi lool incha Allahu taala. L'islam bi lim ci bëgg yëpp Yàlla matal ko. Ñu am tuuti leeral yu ñu bëgg a leeral ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay leeralu ñaan. Waaw, parce que jullit bi amul lenn lu mu mën a def lu jiitu mu ñaan. Yàlla subhanahu wa taala may nañu sens. Sens boobu mooy lan? Mooy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran ci Suratul Anfal: wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfiruuna. Yàlla subhanahu wa taala waxoon na: yéen jullit ñi, fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi seen biir, duma leen mbugal. Waaye bu demee ba nga xam ne newatu fi, fii yéen a ngi sàbbal Yàlla di ko jéggalu, incha Allahu taala damay jàpp ni kooku nga xamante ni moom laa leen doon xoolee mu ngi seen biir ba tey. Kon ñu ngi def tawassul di ñaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii di Covid 19, di coronavirus nga xam ne jamono bi ñëpp jaaxle nañu, ñëpp sonn nañu, ñëpp ñu ngi si tiitaange. Ñu ngi ñaan Yàlla moom mi nga xamante ni li mu am yëpp jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir Yàlla ak moom mu teggil ñu ko ci daraje Alquranul Karim. Ndaxte xam ngeen fitna su ñëwee du yem rek ci ki nga xamante ni fa la commencé, te ñun ñëpp benn lañu. Donc ñu ngi sant Yàlla di gërëm président ci woote bi mu woote ci wàllu set. Wante li jiitu loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na: axsilu arbaa bi arba, na ngeen raxas ñeent mbir, raxasee ko ñeent mbir. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne: axsilu wujuhakum bi dumu i nadami, na ngeen raxasee seeni xar kanami li nga xamante ni mooy rongañu jéggalu Yàlla, rongañu yi nga xamante ni bu ko nit ki raxasee kanamam, kanamam dina am leer. Mu ne na ngeen raxas seeni xol, seeni làmmeñ bi zikrillahi xaaliqikum, axsilu alsinatakum bi zikrillahi xaaliqikum, na ngeen raxas seen làmmeñ si di tudd Yàlla subhanahu wa taala bi nga xamante ni moom moo leen bind. Ñetteel bi mu ne: waxsilu zunubakum bi tawba, na ngeen raxas seeni bakkaar ci di tuubal Yàlla, dellu ci Yàlla. Beneen bi ci des nag mu ne: waxsilu qulubakum bi xashyatillahi, na ngeen raxas seen xol ci ragal Yàlla. Ñeenti mbir yi su matee sëkk, soo raxasee say loxo, alhamdulillah, da ngay set, boo raxasul say loxo da ngay set. Kon ñu xam ni tey ñëpp jaaxle nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni alhamdulillahi rabbil alamin, moom rek mooy solution bi. Alhamdulillah nag, Sénégal ak Afrique gis ngeen ni ñu jaaxlee, surtout pays yi nga xamante ni que actuellement rumeur yi bëri na, dégg-dégg bi bëri na, da ngay dem ba ci biir doo xam lan la. Waaye ñu ngi sant suñu président, di sant suñuy médecin, parce que Covid 19 bi ba mu duggee fii ba tey, alhamdulillah, Xam nañ ni ñu ngi siy def seen kéemtalaay kàttan, te li ñu digle tamit nit ñi tamit nañ ko def, te incha Allahu taala nit ñi tamit ñu ngi si. Bu fekkee ni ñàkk a dem julli ji jumaa wala ñàkk a dem jaamu ji Yàlla comme ni nga ko doon defee ci jamono yi nga xamante ni que état diglewul ne nit ñi toog, donc loolu tamit terewul nit ki fu mu nekk mën na jaamu Yàlla. Parce que jamono bi Yàlla di wax na ngeen jaamu Yàlla, dem si jàkka yi julli, julli bi li ci gën a am solo mooy sujud. Sa jamono bi nga sujootee nag, foofu la Yàlla nekk. Kon foo mënti nekk, na nga xam ne jàkka la ci yow. Terewul nag bu aljuma jotee, ku ci nekk jamono bi nga doon dem aljuma, na nga jël waxtu bi nga jox gëdd boobu noonu bisu aljuma bi, nga toog sol lu sell, nga defar sa yaram, defar lu la def si sa yaram lu neex a neex, nga jox waxtu bi gëddam, nga bañ a dem ci ko di ko nekk ci leneen lu dul jox Yàlla waxtu boobu noonu. Kon aljuma yi bu 1h30 jotee, nañu toog suñuy biir kër. Bu ñu toogee jàpp ba set, sol suñu yére yu sell, di naafila, di tudd Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jox aljuma bi gëddam. Kon loolu ñu ngi lancé appel boo xamante ne képp koo xamante ne que juma bi amoo occasion bi pour def ko, te xam nañ ni suñu toog ñàkk dem juma, loolu suñu njëriñ la. Parce que comme feebar bi nee nañ dafay wàlle, te wàlle bi ci dajaloo yu bëri yi, te jullit tamit waroo def lu lay lor, la darra wala dirara. Ñun ñëpp xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax si jullit su gisee lu koy lor nan lay moytoo. Kon ñun ñëpp ñu moytu ci loolu. Bu ko defee tamit ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ni ñu ngi jël seen yitte ak seen mbir di jàppale nit ñi, surtout ñi nga xamante ni jamono bi seen am-am dafa wàññeeku. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom moo wax: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin." Ñun de ñu ngi ñaan Yàlla, ñi nga xamante ni ay jaamam lañu, moom rek moo leen mën a wallu, waaye Yàlla buy wallu ay jaamam it ci ay loxo nit la koy jaarale. Kon ñi nga xamante ni mën nañu wallu, mën nañu dimbali nit ñi, ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu jóg taxaw, ñu gën a dimbali sunu askan. Bu ko defee yéen jullit ñi, ñun jullit ñi amuñu lu gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy médecin bi nga xamante ni moom moo mën a faj suñuy jàngoro. Kon nañu bëri lu ñuy jaamu Yàlla, bëri lu ñuy tudd Yàlla ci waxtu bu nekk, ala kulli xaalin. Su ko defee sunu mbir dina baax fii, dina baax fële, ñu bañ a tiit dara. Parce que Covid 19 bii ñëw, bu dee dafa nar a ñëw si yow, ragal loola, ragal loola, ba li nga waroon a ragal Yàlla, nga ragal ko Covid 19, loolu amul sens. Waaye nag terewul na ñu moytu, ñu digle yi nga xamante ni que joxe nañ ko, ñu daal di koy def. Waaye nag na nga xam ne Yàlla moo fi nekk tey, moo fi nekk suba. Sooy dem, fexeel ba nga dem ci lu neex Yàlla. Sooy dem, fexeel ba nga dem ci lu neex Yàlla. Ñëpp yëg nañ tey li état bi génnee ni ku génn bitim réew, ku fa génn àddina, duñu la indiwaat fii nii. Xam nga loolu tey neexul kenn. Am na ñoo xamante ni seen mbokk yaa ngi génn àdduna ci bitim réew, waaye loolu neexu leen, mënuñu si dara. Loolu nag day wane ni képp ku nekk si lu neexul Yàlla ba nga wuy ji Yàlla, loolu sa pertement la. Kon foo mënti nekk, na nga nekk ak Yàlla, nga ànd ak Yàlla, nga xam ne loolu mooy li am sens fii, mooy li am sens fële. Su ko defee ñu ñaan Yàlla, parce que jullit, Yàlla may nañu sens, wax nañu nan la ñuy def ba ñaan ko. Wax ne: "Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani." Yàlla nee na boo leen ma ñaanee rek ma may leen. Kon ni ñuy ñaan Yàlla, dafa am nag nu ñuy ñaanee Yàlla. Waaw, dafa am nu ñuy ñaanee Yàlla, di sax si jéggalu, parce que jaam bi moom matul. Jaam bi chaque jour mu ngi def loo xamante ni que Yàlla digalu ko ko. Donc saa soo xamee ni def nga lu la Yàlla digalul, soo ko jéggaloo mu baal la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni moo gën ci mbindeef, moom digal nañu nañu def istixfaar, nañu ko jéggalu suñu borom, parce que moom nee na bis bu nekk dina wax astaghfirullah 100 yoon. Seydi Ata Allahi al Askandari nee na istixfaar, képp ku ci sax, Yàlla dina leeral say mbir, ubbi say buntu wërsëg. Kon njëriñ yi nekk ci istixfaar, alhamdulillahi rabbil alamin, gis nañ tey Sénégal, sunu xalifa yi, sunu sëriñ si, ñoom ñëpp joxe nañu ay ñaan, ñaan yu am solo. Bu dee ci kër Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, ñëpp xam nañ ne tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, li ci nekk ci protection mën na aar àddina. Li ci nekk ci ay azkar, li war a mën a protéger nit, kenn xamul ni mu toll. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu joxe nañu ay ndigal ci seeni njaboot, joxe ay ñaan bu ñu gisee lu mel nii, bu ñu gisee ay feebar, yan protection la ñuy war a di jàng, di ko ñaane Yàlla ngir Yàlla dindi leen lool. Dinañ leen ci limal rek kër yi nga xamante ni ku ci nekk li nga joxe, say taalibe war nañ ko bàyyi xel, jël ko di ko def saa su nekk.
Bu dee Tiwaawan, alhamdulillahi rabbil alamin, sunu maam bi, sunu sëriñ bu baax bi, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, joxe na si ay ñaan, mooy: yaa qaadiran, yaa muridan, yaa qaiman bi nafsihi, haada maradun jadidun fakfina min baasihi, ak li yaqtaa tarafan. Loolu ñëpp xam nañ ni waa Tiwaawan ñoo ko joxe, te mag ñu baax ñooñu, lépp lu ñu xas ba génnee ko, dafa fekk ñu ñaan Yàlla ba Yàlla nangul leen ko. Bu dee sunu kër Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Fallu Mbakke radiyallahu taala anhu joxe woon na benn ñaan bu baax: Allahumma in kaana qad balaxta ahadun min ibadika salihina darajatan bi bala'in fa balligh biha bil aafiya. Loolu Sëñ Fallu moo ko joxoon kenn ci ay taalibeem, fekk am na benn feebar bu ñëwoon, ñu koy wax lasare. Loolu waa kër Sëñ Touba xam nañ ko. Bu dee waa kër Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, Cheikh Ibrahima Niass joxe woon na ci benn zikar, moo xam nga def Fatiha, ubbee ko salaatul Fatiha, nga wax astakfi kulla charrin bi sirri la ilaha illa Allah. Soo paree nga def ci salaamun qawlan min rabbin rahimin 100 wala lu ko ëpp sax, nga ñaanalee ko sa bopp, ñaanalee ko jullit ñëpp, waaye ñaanalee ko aduna. Parce que feebar bi feebar la boo xamante ni bu lawee ñun ñëpp ñoo ko yëg. Déjà commencé na, parce que frontière yëpp tëju nañu. Ñu ngi ñaan aussi ñi nga xamante ni que autorités yu mag yi ñu xoolaat bu baax. Am na ñoo xamante ni koor gi jub si na, dañoo nekk ci dëkk yu metti, ay dëkk yu tàng, ay mag lañu, nañ yóbbante ci ñoom yërmande, parce que yërmande Yàlla mënul wàcc si ñun lu dul dañoo ànd suñu biir yërëmalante. Donc am na ñoo xamante ne tey ñu ngi ci dëkku kaw yi, tàng na, te koor gi ñëw na. Ñu ngi ñaan sax balaa boobu Yàlla def jàmm ba ñu mën a ubbi buntu yëpp, ñëpp ñëwaat ci jàmm. Ñi war a ñëw Dakar wooree fi, ñu ñëw, ñi war a dem woore ji feneen, wooree ji feneen. Kon ñu ngi ñaanal ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, waaye xasatan nag suñu réew Sénégal. Waaw, xasatan Sénégal. Suñu ñaanalee Sénégal pare rek, ñaanal Afrique, parce que ñun ñëpp benn lañu. Donc bu ñu ñaanalee Afrique, ñaanal addina bi, ndaxte hubbul watan min al iman. Noonu tamit la ñuy ñaanalee Bambilor. Waaw, tey ñun Bambilor fii la ñuy yeewoo, nga xam ni Bambilor dëkk bu texe la, dëkk bu am leer la, parce que alhamdulillahi rabbil alamin, am nañu Ceerno Jibi radiyallahu taala anhu. Moo tax xalifaam bi di ko tagg, di ko way, di wax ay ngëneelam, naan ko: yaa ajaban min aradi Bambilor, Tuuba li ardin sakin fihi Jibrilu. Suuf boobu nga xamante ne tey Ceerno Jibi mu ngi fatu foofu noonu, ñooñu de am nañu texe àllaaxira, am nañu texe àdduna, parce que Ceerno Jibi waliyu Yàlla bu mag boobu jaar na fi, jàngal nit ñi diine, jàngal nit ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal nit ñu tariqa Sidi Ahmad Tijani. Ba tey xalifaam bi nekk fi di dox ci loolu, di wax ci loolu. Kon waa Bambilor de texe na, ñun tamit. Kon ñu ngi sant Yàlla ci li ñu Yàlla defal. Kon ku fi nekk rek am na ku la mën a aar, am na ku la mën a dimbali ci Yàlla. Soo gisee Yàlla ne na ngeen topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, atiu llaha wa atiu rasula wa atiu llaha wa atiu rasula wa qulil amri minkum, ak ñi leen di digal lan mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digle. Ñun de am nañu chance ku mel ni Ceerno Jibi radiyallahu taala anhu nekkoon fii ci Bambilor di digal nit ñi digle Yàlla ak digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ñi xam lan mooy diine, xam lan mooy lan la nit ki war a mën a def ba avenir am baax ci àdduna ak àllaaxira. Te maa ngi ñaan tamit nit ñi, ñi mën nañu dimbali ñi mënul. Waaw, booy dimbali nit, bul xool li mu am, xoolal ki amul dara nga dimbali ko mu am lu mu dundee, parce que képp ku dimbali nit rek, Yàlla dina la dimbali. Am na ci benn xadis bu siiw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa xadis la boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi bun Umar radiyallahu taala anhu, mu ne: al muslimu axul muslim, la yuzlimuhu wala yuslimuhu. Mu ne: man kaana fi xaajati axihi kaana Allahu fi xaajatihi. Képp ku nekkal nit ci mbiram, Yàlla nekkal la sa mbir. Képp ku bégal nit, Yàlla bégal la bég bu mag yowmal qiyaamati. Noonu la hadis bi di demee, mu ne: wa man satara musliman satarahu Llahu yowmal qiyaama. Képp ku suturaal Yàlla, képp ku suturaal doomu aadama, Yàlla subhanahu wa taala dina la suturaal bisu yowmal qiyaama. Kon nañu suturalaalante suñu biir. Li xew Sénégal léegi baaxul. Yàkkamti nit wax benn affaire bu ndaw, ñu médiatiser ko, yaatal ko, rëyal ko ba ku si warul woon jot, jot si. Te aussi bu nit ki defee erreur, nit lii erreur la, def naa ko, juum naa, nañ ko baal ngir Yàlla ak Yonent bi. Wante ku nekk di wax, gis nañ li fi xew fan yii. Kon ñu ngi ñaan askanu Sénégal, sutura, secret bi nekk si sutura, bu ñu ko xamoon, su nit defee lu bon sax di nga ko suturaal ngir ëllëg yow nga mën a xool ci li mu def lu baaxul lii, nga xam ne lii bu doon yow la. Kon nañu suturaalante suñu biir, bu ko defee Yàlla dinañu suturaal, parce que fii ku fi nekk rek am na njaaxum booy def te bëggoo kenn xam ko. Kon sutura dañ ko war a dund.
Waruñu yem rek si di ko wax, dañ ko war a dund. Ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci wax mooy dëgg. Wa man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyaama. Képp ku suturaal jullit, ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina la suturaal. Kon bu nit ki waxee dara, moo xam wax ko si télé, moo xam wax ko si réseaux sociaux, ak fu mu ko mënti waxee, nañ ko baal, ñu xam ne nit dafay juum, parce que xuliqal insaana daifan. Waaw, bu dee moytu bi nag, Alquran moo ñu njëkk a wax nañ moytu. Waaw, ñun ñëpp nañu moytu. Waaw, buñ nañu moytu, moytu bi, moytu lépp luy lor doomu aadama, ñu moytu ko. Moo xam cigarette, moo xam lu ñuy naan, moo xam lu ñuy def, moo xam lu ñuy wax, lépp loo xamante ni baaxul ci nit, nañ ko bàyyi, parce que loolu dafa xaraam ci doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran: wala talqu bi aydiyakum ila tahluka. Bu leen xirtal seen bopp, bu leen woosi seen bopp loo xamante ni que da leen di xalak. Lépp loo xam ne dalay xalak rek, bu fekkee di xam nga ko wala nga ñàkk koo xam wala nga dégg ne lii baaxul, bàyyi ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii nga xamante ni mooy jaaxle réew mi, di jaaxle àddina, di jaaxle Afrique, Yàlla nañ ko Yàlla teggal ci barke Yonent bi.